Imam bi ñemewul tari Bakara wala kii Naasi rek.
Ay saar yu gàtt lay tari.
Saar yu gàtt pour mun a gaaw dem.
Ndox mii dañ du ay manque yi moo koy dindi, il faut ñu defar ko système pompage.
Bu nawet bi ne salaamaaleykum, suñu fit yëpp dem na.
Plus de 20 ans dañoo tëb a tëb ba suñu yaram yëpp di métti, ci fenêtre bi la ñuy jaar.
Promovilles moo ko fi indi. Promovilles defaruñu mais dañoo yàqal.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax waa Sunugal 24. Tey nag gis ngeen ko tey Ndakaaru ni mu xëyee, taw bu metti boo xamante ni bii tey mën naa ne gox goxaat yëpp tey dafa am li nga xamante ni moom moo di inondation. Tey nag ñu choisir ay gox yoo xamante ni bii tey dañoo ñëw pour wan leen li nga xamante ni bii tey moom moo fi xew, te plus particulièrement waa unité 6. Unité 6 nag tey fii bi ñu fi ñëwee gis nañ ne koñ yi dafa taa ba waa koñ bi sax dañoo génn pour mën a évacuer li nga xamante ni bii moom moo di ndox mi, ndax gis nañ ne fii tey boo xoolee ci biir kër yi, ci biir koñ yi, ba si sax ci biir waañ yi sax dañoo gis ne dafa am ndox. Askan wi am jafe-jafe boo xamante ne bii jafe-jafe bu doy waar la. Boo gisee tey ñoom ñoo ngi nii di jéem a évacuer ndox mi. Am na sax ay renseignement ne li di jàkka ji sax tey kenn mënu see julli ndax ndox bi nga xamante ne bii tey moom moo dugg ci biir. Ci biir loolu, comme Libaas ni ma la ko waxee, nee naa la tey ñi ngi fi nga xamante ne moom moo di unité 6. Gis ngeen ko nii tey ñun sax ñu ngi nii ci taw bi di def li nga xamante ni moom moo di reportage, ndax li ko jar moo ko jar, ndax seen mbégte mooy suñu bànneex, danaa ko wax chaque jour. Tey nag ñu indil leen li nga xamante ni bi tey moom moo xew fii ci mbedd Ndakaaru yi. Tey nag bu ñu ñëwee fii ci unité 6, gis ngeen ko, ah tey li fi xew, gars yi ñu ngi jël seen li nga xamante ne moom moo di moto pompe yi di jéem a yóbbu li nga xamante ni moom moo di ndox yi. Ñoom itamit nag di def liggéey bu am solo la ñuy def. Tey situation ndox mi nga xamante ni moom la waa unité 6 di dund fii, ñu bëggoon ci xam lan moo si sa.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Ah, wax dëgg Yàlla, lii de xanaa dañuy def ay répétition lay doon rek, waaye lii depuis 1988 ba léegi moom ñun la nii, ba léegi moom ñun la. Fii nag day dëkkuwaay bu doy waar, ndax dañ fee nekk rek, xëy na suñu Borom Yàlla nattoonu ko, waaye lu metti la, lu metti la. Xoolal lii bu dee taw bu dégg ba cëg nii, waaw, xam lii neexul.
Tey ñu bëggoon xam tey lan mooy solution pour ndox mi jóge.
Solution bi daal, solution bi mooy ñu defal ko benn système pompage. Waaw, defaral nañu ay grille de barroir, mi ngi noonu, mais pour le moment dañ ñu ne après information bi dégg dañ ñu ne xaw ma gars yi ñi liggéey fële. Waa BRT bi ñoom ñoo xaw ma tëj, xaw ma clapet bi, xaw ma ndax dañu te pareeguñu. Xam nga bu ko def benn ndox du dem, benn ndox demul fi mu ne, dégg nga. Loolu nag boobu liggéey bu mel noonu, boobu système liggéey moom c'est pas la peine, parce que itam ñun fi mu ne gis nga ñu ngi nii branché pompe yi, gis nga mi ngi tawaat su sewetee ñu pompé waat, mais lii ba kañ, ba kañ, kenn xamul ba kañ la.
Lan mooy sa message en tant que chef de quartier?
Li sama message daal mooy du ñu topp pendant ñaata at, chaque fois la même chose, dara changé wul. Ah, ñu ngi yaakaar nag ci xale bi kii fi ñëw, maire bi, ah ci moom daal ñu ngi espérer, mais fii moom balaa ñu am jàmm il faut ñu changer tuyau yi, tuyau yi ci boppam, tuyau assainissement bi day fa tuuti tuuti na. Système bi ci nekk nag pour ndox mi dañ, ah du ay manque yi moo koy dindi, il faut ñu defal ko système pompage.
Acca, ma jàkkaarloo koo xamante ne moom itam ci liggéey bi la bokk. Sëñ bi, tur bi nan la?
Je me nomme Matar Camara.
Matar Camara, ñu ngi lay.
Riverain de unité 6. Dañ fi nekk tey moom, comme taw bu mel nii moom mosuñu ko gis. Ñun jàppale nag riverains yi ak suñu koy ndox bi dafa inondé suñu secteur bi yëpp tey, vu les travaux de la BRT. Même suñu jàkk ji sax imam bi ñemewul tari Bakara wala kii Naasi rek.
Ay saar yu gàtt lay tari.
Saar yu gàtt pour mun a gaaw dem, parce que même ci biir sax jàkk ji ndox la. C'est catastrophique. Maire bi jógee na fi léegi. D'accord, nous le remercions parce que def nañu geste bu nga xam ne c'est extraordinaire pour un débutant, une maire débutante, et cetera. Fii nag ñun ñoo jëndal suñu bopp essence, ñooy collecté jënd ko pour génne ndox bi nekk suñu ruelle bi.
D'accord.
Voilà.
Amul kenn ku leen di jàppale?
Personne.
Ñaata ngeen di jënd essence?
Essence bi, bu ma la nee dañ koy collecté, ça fait maintenant Au maximum tey rek 17 000 dépensé nañ ko ci essence, parce que gis nga moteur bi lu muy jël. Tey rek dépensé nañ 17 000, te riverains yi ñoo am les personnes de bonne volonté ñooy joxe par ci par là, avec au moins le fait qu'ils se sont lu ñuy embrassé aussi. Man sax ak kersa bu ñu may jox ak cër bu ñu ma jox moo tax bu ma leen laajee sax dañuy génn. Man damay am kersa sax pour dem di leen ne nañu def, parce que mun nañ ko def, mais dañoo bëgg ñëpp barkeel aussi. Booy yi nag ñoo may woo ne ma assister ñu, ñun dinañ def le maximum possible. C'est ça demul. Te lii nag li ko indi yëpp mooy les travaux de BRT. Amul assistance, amul dara.
Kon mën nañ ne BRT bi moom moo indi jafe-jafe
Moo ñu indil jafe ji yëpp, jafe-jafe yi yëpp ñoo ko moo ñu ko indil.
Am na solo. Léegi bëggoon nañoo xam exactement ndax li ngeen am ci essence actuellement, ndax yaakaar ngeen ne mën na yóbbu ndox mi?
Répéter question bi.
Ndax li ngeen am ci essence actuellement, ndax yaakaar ngeen ne mën na yóbbu ndox?
Xalaatu ko sax, parce que déjà gis nga mu ngi taw, mu ngi taw, te lii ñu yor nii rek bidon bi lu ci des gis nga ko. Ah, je ne pense pas, je ne crois pas, mais quand même au moins bu fu booy seen booy fu ñu yem rek ñi daal di fay yem, parce que actuellement nee naa leen man dootuma génne sama poche, parce que vraiment j'en ai assez.
Da ngaa mënatul quoi.
Mënatuma.
Fii ba tey ci fi nga xam ne moom moo di unité 6, ndox bi nag sonal askan wi trop. Gis ngeen ko léegi. Tey nag ñu ñëw nekk feek benn dëkkandoo boo xamante ne ñoom itam ndox mi da leen sonal. Awa Diallo, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, sëñ bi.
Ah, tey ñu gis ndox mi sonal na leen fii tey. Est-ce que mën nga ñëw expliquer tey ndox mi nan la def ba dugg ci kër gi ak nan la def ba sonal?
Ndox bi du tey kese de. Bañ fi dëkkee léegi 2 ans lañ fi am. Mais ba ñu dëkk si fii xamuñu noonu fii nii la mel. Mais ndox bi daf ñoo sonal dëgg Yàlla. Bu xase ba taw duñu am jaam, duñu am jàmm, duñu am salaam. Ndox bi daf ñoo sonal trop sax. Soo ba tey ñu ngi liggéey, tooguñ. Loolu mooy problème bi. Kuñ ci jàppale nag moom, wax dëgg Yàlla, ñu jël. Xanaa.
Mais gis nañ ne waa koñ bi yëpp génn nañ, dajale ngeen seen weccet, jënd essence ak loolu. Naka ngeen gisee geste?
Ah, métti rek, métti rek dëgg Yàlla. Buñ fóotee si mbedd bi la ñuy tuur. Même bu dul nawet amuñu jaam. Boo fóotee da ngay yem di tuur si biti. Canal yi dugagu fi boobu ba tey. Waaw, dafa xaw a doy waar moom, wax dëgg Yàlla, métti na trop.
Léegi lan mooy solution bi ak yéen kan ngeen woo wàllu?
Ah, ku ñuy wool wàllu xanaa maire yi.
Mais maire bi ñëwoon na fi sànq de, dégg na.
Daaw ñëwoon nañ fi. Dara filmé def yëpp, gisuñu leen. Dañuy ñëw xool sa kër, vidéo def yëpp dem. Kenn du ñu jàppale. Bu jotee dañuy ŋàcc ba sonn. Doy na waar de dëgg Yàlla. Ku ñu jàppale nag moom ñu jël, war nañ ñoo geesu.
Nawet bi ne salaamaaleykum, suñu fit yëpp dem na. Suñu kër yi, sama kër yaay ngi nii, ba mu nee salaamaaleykum lañ daw toxu ñoom. Ñun ñu fi des ñoo ngi nii sonn. 5 heures du matin ba tey gëmmuñu bët. Ndox maa ngi nii duyu kër gi ba fees, dañoo tànq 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 ba sonn, talu ñoo togg añ, talu ñoo togg reer. Njaboot gu ndaw gi dénkaane ji leen fu ñu leen mën a dénkaane. Monsieur le madame le maire de moom ñëwoon na fi léegi, muy Khadija Mahécor, moo fi moo ñu dimbali nii, monteel ñu ay moto pompe pour ndox mi. Waaw, monteel nañu ay moto pompe pour ndox mi wàññeeku. Moom moo ñu ci jàppale, waaye daal sonn nañ. Parcelles Assainies unité 6 sonn nañ, mag ñi sonn nañ, gone yi sonn nañ. Fajar ba tey kenn nanguwut a dem fenn ndax di tànq. Sonn nañ torop. Ku ñu ci mën a dimbali ñu jël, ku ñu ci mën a jàppale ñu jël. Loolu rek lañ soxla. Unité 6 soxlawul leneen lu dul ñu dimbali ñu ci ndox mi ñuy dund chaque année.
Yaay booy, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di fay baax, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Lii de li ñuy dund, waaye nag lu suñu borom dogal la, nawet la, kenn mun ci dara, mais métti na trop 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 trop. Ça fait plus de 25 ans lii la ñuy dund. Xale yi si ay fenêtre la ñuy jaar, kenn amuñ ku ñu. Ah, Khadija Mahécor da jaar na fi sànq. Xa kii nañu ay moto pompe, waaye lii du moto pompe donc moo ko mën a lijjanti. Foog ñu dimbali ñu ay assainissement, ñu dimbali ñu ci lii te Yàlla tax. Sonn nañ gris yi. Suñu famille moo dëkkoon fii, mais ñëpp a quitté, man dong maa fi des. À cause de lii moo tax ñu dem, ndax xale yi di feebar. Te boo fi ñëwoon tey jii bu dul nawet ngay gën a sonn de, ndax ay ndox foos, ay égo ñoo ñëw fekk suñu fii, kenn mënu ci dara. Xuloo nañ ko guddi, xuloo ko bëccëg, léegi nag dañoo sonn, teg ko si loxo Yàlla.
Libaas moom itam mi ngi nii nekk responsable boo xamante ne moom itam nee naa la seetaanul waa koñ bi benn yoon, ndax boobu ba tey bàyyi na njabootam, bàyyi léppam, ñëw di jàppale li ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi. Libaas, ñi ngi lay nuyu.
Ok, maa leen di fay.
Tey ñu bëggoon xam situation ndox bi nu mu demee.
Waaw, mooy liñ fi gis rek. Chaque jour lii la ñuy dund bu nawet jotee, chaque fois lii la ñuy dund. Léegi Yàlla defoon nañu, ñu ngi ciy sant, mais metti na trop nag, mais ñu ngi ciy sant parce que mënuñu ci dara. Léegi amoon nañu madame la maire, ñëwoon na fi léegi def visite, xool lépp. Même machine bi nga ma rombee léegi, maa toogoon foofu ci machine bi, moom moo ci jàpp. Léegi mu ndox moom la ñuy évacuer pour muy dem, parce que gars yi defoon nañ la ay rigole, mais rigole bi baaxul. Rigole bi pour BRT bi la, mais BRT bi comme pareegul, gars yi dañoo tëj kiwu BRT bi, moo tax ndox mi ñëwatul.
Léegi dañuy obligé jël machine bi. Gis nga situation bi, lii la rek. Dañuy pompe, kër yëpp di fees.
Mais est-ce que yaakaaroon leen ne jafe-jafe yi ngeen am, BRT bi si la bokk?
Trop ci la bokk, moo ko indi, parce que ñoom am na benn tuyau bu ñu def nii, benn canalisation bu ñu def, mais mu ngi fee ci terrain bi. Ndox mi daa waroon jaar ci tuyau bi, mu contacté bu BRT bi, ñaari égout la, mais waa BRT bi dañoo tëj seen bos. Dañ ko tëj, nee nañu pareeguñu, seen liggéey pareeguñu. Bu doon pare na sax, ndox mi dañ koy ubbi rek mu jaar, parce que benn clapet la ñu def ci biir. Boo doon kii yoon sax, mun nañu ànd léegi ci machine bi mu woon leen ko.
Askan wi sonn nañ ah, waaye tamit nag ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di waa mbokk unité 6, gis ngeen ko, xoolal ma libaas, lii yëpp mu ngi waral que ne pour ndox mi bañ a dugg. Mais lii yëpp du solution libaas, wax naa ko, nee naa lii bu ñu bëggee mu dijj fi, dañuy def ay assainissement, ut ay canal, xool fu ndox yi jaar. Waaye depuis lors boo gisee chaque année askan wi ñii dañuy jël ay saaku di ko teg seen buntu kër yi ah. Léegi de léegi sax neneen sax nga xale yu ndaw yi sax ci kaw armoire la ñuy fanaan, maire yi ci kaw, maire yi ci kaw añ, ci seen kaw lali la ñuy yàkkee añi. Lii doy na waar.
Moo jóge fee ci bayal ba. Fa la commencé tëli ba fee. Mu ñëw jàdd dugg ci bayal bi nii. Léegi bu mu duggee, pour en cas pour lii la woon. Mais gis nga, xoolal, moo nekk nii, bii fii la yem. Léegi bee mooy bu BRT bi.
Bee mooy bu BRT bi.
Waaw, léegi Bii mooy bu koñ bi.
mooy bu koñ bi ah.
Léegi fii dañ fi dugal benn clapet. Léegi ndox mi du mun a jàll fii.
Munul jàll fii.
Waaw, parce que ñoom nee nañ seen liggéey pareegul. Moo tax ñu jël tuyau bi nii, gis nga, dañ koy jàllale fee mu dem.
D'accord.
Foofu lañ koy jàllale mu dem. Après waaw.
Mais Mais comme ñoom defar nañ lépp fi mu toll nii, fi mu toll nii.
foofu lañ koy jàllale, loolu la.
Est-ce que yéen mënu leen relayer benn affaire bu ñëw fi pour ndox mi mën a dem?
Ñoom ñoo ko tëj.
Dañ koo tëj.
Dañ ko tëj ak clapet. Parce que nee nañu day yàq seen liggéey. Waa BRT bi. Loolu mooy problème bi.
Mais ñoom ñi ngi yàq seen liggéey, waaye yéen tam mi ngi leen di sonal, parce que ndox baa ngi dugg ci biir kër yi, ndox baa ngi dugg ci biir néeg yi.
Waxal ak góor gi.
Xaar ma dem ci góor gi.
Waxal ak góor gi.
Papa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi leen di fay.
Bëggoon nañoo xam situation ndox mi nu mu demee.
Situation ndox mi, dañ daan am problème mu ndox. Mais gars yi ñuy indi fii pour ñu def caniveau yi suñu buntu kër yi, ñoo ñu gën a rey. Parce que lépp ñun daawuñu amee nii ndox. Mais dañ koo defar ba pare, koñ bi kenn bu tawee lii musta am ci koñ bi. Waaw, lii ñu fattal ñu seen tuyau yi ñu def fii sax, seen rigole yi ñu fattal ñu ko, moo ñu gënal lii ñu nekkee. Fii daana am ndox. Man mii maa daan indi pompe bi wala sama goro bi muy Babacar. Ñoo ko daan indi, ñun ñaar ñoo ko daan pompe 8 heures ci ngoon ba 7 heures ci suba. Wóor na waa jàkka ji yëpp, man mii maa ko daan def, maak sama goro bii di ko xëcc di ko évacuer. Mais daawul mel nii. Wax dëgg Yàlla, dañ ñoo lor. Seen égout bi, seen kii bi ñu def, rigole bi, dañ ñoo gën a rey.
Kon rigole bi daal moo indi problème bi yëpp.
Moo indi problème bi. Ñu ngi doon xalaat sax pour ñu fatt ko, parce que ñu ne Promovilles moo ko fi indi. Promovilles defaruñu, mais dañoo yàq. Waaw.
Dañoo yàq.
Waaw, dañoo yàq, mais defaruñu.
Aca léegi sang bi, yow nag naka nga gisee situation
Non, situation ndox bi moom.
Ba pare Ba pare pompe bii ngay gis fii.
fu mu nekk nii.
Li tax indiwuma sama pompe, maire Mahécor léegi léegi la fi jógee. Saa yu tawee dina ŋàbbu tànkam ñëw ba fii, ñëw xool si ko. Jàmbaar la, wax dëgg Yàlla. Gémmiñ bu waxul dëgg wax fen. Mahécor jàmbaar la, waaye nag nii la mën a mel. Papam Chérif, ñun ñëpp xamoon nañ ko, moo doon député Géejawaay. Reyante rek la man. Mahécor mii mu ngi jaar ci tànkam, mu ngi reyante bu baax. Saa yu tawee ñëw na fi. Pompe bii moo ko fi indi te léegi la fi jógee. Babacar, waxal.
Mais Babacar, pompe kese baax na, mais est-ce que maanaam liy doxal pompe bi am ngeen ko? Maanaam essence bi.
Bon, li doxal pompe bi moom, maire ba mu joxee pompe bi, jox nañ, dañuy mën a jox essence normal, ñu si def essence. Man technicien laa. Ba moo ñëwee tey suba, man mu xaw ma woon na maire moo indi pompe. Dama yaakaaroon ne ñii ñoo moom pompe bi, parce que ñii ñoo ñu lor. Mais Yàlla dimbali nañu, man tey suba maa si nekk ba taal pompe bi. Am na beneen pompe boo xam ne maa ko indi gratuite pour quartier bi. Mi ngi ma def fële. Ba ma ñëwee jël naa indi ko, kër gu amoon ndox génne naa ko.
Situation bi nii la demee.
Nii la demee. Gisoo kër yëpp dafa feesoon. Mooy waa ji la doon wax léegi, Babacar. Moo jëloon pompe bi. Kër gi nii bi ngay gis ne dafa feesoon del, mais moom jël na pompam, pompe ko ba mu génn. Fee ne am na benn kër gu nekk ne tamit. Loolu mooy suñu problème. Nii lay mel. Mu lii lay mel. Nit ñee ciy góorgóorlu jàpp ci. Waa kër yëpp gisoo ñëpp jaaxle fu mu toll nii. Kañ dem ci bayal bi.
Nañ dem. Libaas, topp ma ñu dem ci bayaal bi. Nee naa la nag li nga xamante ne bi moom moo di askan wi, lii lañ bëgg te moom lañ leen di indil. Gis ngeen ko, parce que lii tey buñ ko wanewul, mën naa ne ñoom ci ay tolof tolof la ñuy dëkk à tout moment. Donc il fallait que ñu génn Defal leen li nga xam te léegi situation bi nii la demee.
Moo dëkk fii, gisoo, même chose rek.
Ah, moom tam fi la dëkk.
Waaw, fii la dëkk.
Waaw, mais soxna si, gis naa fi ñuy jaar ci ay fenêtre, mbaa yéen du ngeen jaar ci fenêtre yi? Ah, da ngeen di xuus. Waaw, am na solo. Aca, voilà, mi ngi noonu, mbokk internet yi, ba tey ñi ngi ci reportage bi nga xam ne ñi ngi leen koy defal fii ci unité 6. Ma ànd seek sama grand bi nga xam moom moo di Libaas. Moom itam wax naa la, nee naa la seetaanul waa koñ bi benn yoon, ndax gis ngeen ko nii tey. Moom itam mi ngi def tànku neen, bàyyi famille beeg bàyyi ñëpp, ànd ak ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di waa koñ bi, ñu fas yéenee dindi ndox mi nga xamante ne bi moom moo nekk fii ci unité 6. Wax naa la ko, nee naa la askan bi dañoo sonn tey. Boo xoolee fii nga xamante ne bi moom moo di unité 6, xoolal, xoolal kër yi, gis ngeen li nga xamante ni moom moo di ndox mi dafay dugg ci kër yi di leen sonal benn par benn. Waaye mi ngi noonu nag ba tey nag ni leen soxna, ñi ngi leen di masaw de, ñi ngi leen di masaw bu baax a baax. Lal bayaal bi, Libaas.
Bayal baa ngi nii.
Waaw, yow wiiri.
Gis nga bayal baa ngi nii. Gis nga bayal.
Voilà, mbokki internet yi, ba tey gis ngeen ko, ñu ngi nii ci bayal bi. Libaas, xaama taxaw nii wan askan wi ñi nga xamante ni moom moo xew fii. Wax naa leen ko, mbokki internet yi, gis ngeen bayaalu unité 6. Nee nañ leen tey lépp lu nga xamante ni bii tey inondation la fii ci Dakar, da leen koy indil war leen ko. Gis ngeen nag tey fii nga xamante ni moom moo di unité 6, Parcelles Assainies, fii nag kenn mënut a génn. Fii nag tey boo xoolee, femme bi wax na ko léegi, nee na kenn taalu añ te kenn du taalu reer, ndax kenn mënu am foo jaar, kenn mënta génn. Gis ngeen ko nii bayaal bi ni mu mel. Waaye tamit nag ni mu mel fii ci unité 6, noonu la mel ci yeneen gox-goxaat yi nga xamante ni moom moo di Parcelles Assainies. Wax naa leen ko, nee naa dinañ ànd ak yéen dugg fépp foo xamante ni bii dafa am ndox, dinañ ànd ak yéen dugg fépp foo xamante ni bii askan wi ndox baa ngi leen di sonal, dinañ ànd ak yéen indil leen lépp lu ngeen bëgg ci li nga xamante ni bii moom moo di nawet bi, information bu ci am. Libaas, xoolal lii. Lii yëpp c'est des créations yoo xamante ni waa kër gi ñoom ñoo koy def pour ndox mi di mën a wàcc.
Bu feesee ñoom ñu tànk ko.
Xoolal lii, voilà, pour mën ko wàcc, pour ndox mi mën a génn quoi. Voilà, mi ngi noonu, gis ngeen ko. Tey wax naa la ko, nee naa tey lépp lu ngeen bëgg ci reportage rek dinañ koy indil fi nga xamante ne moom moo di si unité 6. Ndox baa ngi nii, gis ngeen ni mu sonalee waa askan wi. Waaye tamit nag ba tey nag dañuy defaat ndànk-ndànk rek, ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa koñ bi, wan leen ñoom tam li nga xamante ne ñi ngi koy dund fii ci ndox mi, ci inondation bi. Ndox mi dafa bëri, dafa bëri ba tax na askan wi sonal na leen. Gis ngeen nii, kër gi.
Mais après ñoom dañuy jàpp tànk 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 ba ñu wàññeeku. Gisoo, dañoo fatt seen kii yi. Léegi bu ñu kiyee ba ci kanam, ñu tànk ko mu génn nii ci mbedd.
Ñu tànk ko mu génn ci mbedd mi. Voilà, gis ngeen ko noonu. Tey wax naa la ko, nee naa la fii nga xamante ne moom moo di Parcelles Assainies unité 6. Di leen fàttali ne tey gis ngeen taw bi dafa doy waar, waaye nag plus particulièrement fi nga xamante ne moom moo di unité 6, gis nañ ne tey jàkka ji fees na, gis nañ ne kër yi fees na, gis nañ ne sax xale yi sax ci fenêtre yi la ñuy jaar pour mën a génn. Ñiy jënd añ ak ñiy jënd lépp ci fenêtre yi la ñuy jaar, maire yi ci fenêtre yi la ñuy jaar. Loolu doy na waar fi nga xamante ne bii moom moo di ci unité 6. Encore une fois di waxaat ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo di autorités yi, nañ gëstuwaat ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa unité 6, ndaxte dégg ngeen ko léegi, femme bi wax na ko, nee na léegi xale yi dénkaane nañ leen, ñoom ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di waa unité 6 sax, bu ñuy añ sax seen kër, ay seen kër, seen kaw lali la ñuy añee. Am ñoo xam ne seen kaw armoire la ñuy fanaan. Loolu c'est trop, ëpp na. Encore une fois di leen jaajëfal bu baax a baax.